Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Soxna du ñuy suivre sur Kewel Info, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, du nuyu kilifa di nekk, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ ñoo tax responsable moral bu daatu Moussa Sy Moussa Sy daal, du nuyu kilifa diina rek, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan koor gi ñu dugg nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Fallou Ndiaye, njiital Ndiaye Production. Gannaaw na ba mu defee face à face bu rëy boobu noonu, Fallou Ndiaye dafa lajje ci face à face boobu noonu. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi, ndax Fallou Ndiaye nag wax dëgg Yàlla jaakaaru moom dina def luy lajj, waaye xam naa ne cat la. Ndiaye.
Fatma, ñu ngi lay fay, di am mbégte nga dalal ñu, di la ziar, di la jox sa wàll, di la jox sa wàccuwaay, di balu ñëpp àq ci weer bu sell bi ñuy dëgmal, di balit ñëpp àq, di wax koor gi Yàlla nañ ko fekk ay koori koor, di ñaan Yàlla suñu boobu defal ñu ci mu nekk kooru bànneex, kooru mbégte, ñaan Yàlla koor ko ak jàmm, mu jeex ak jàmm, ñu woor ak jàmm ba ko ne suñu activité, di ñaan Sénégal yëpp jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan élection yi ñu dugg suñu borom def ci jàmm, kiy gañe gañe, ñi ñàkk ñàkk, ndax àdduna noonu la, képp gañe ñu félicité la, jox la réew mi nga seere ko comme ni nga ko war a seere. Di ñaan Yàlla, Yàlla jël ki gën ci réew mi rek mu joxal ñu ko, ndax bu ko joxee gën ci ñun rek ak gën ci réew mi rek, moom mooy gën ci Sénégal yëpp. Di am mbégte nag Fatma nga dalal ñu bu baax a baax, dégg naa nag say xeer, mais amul problème.
Acca Ndiaye, kon fi ma tijjee, ñu gis ni dafa amoon benn face to face boo xamante ni moom nga bëggoon a woore, mais woor bi moom est-ce que du wooru gàlle, muy Diop 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu bu Ngor. Mu nekk combat boo xamante ne dañ koy xaar, dafa jaay boppam, ñuy def face to face, mel ni comme si c'était que ni sax jour combat bi la. Lan nga ci jublu woon? Ñu gis ni ko ñu médiation bi dafa réussir.
Waa Fatma, dañoo amoon benn face to face, ñu waxee comme ni passé, muy le 8 mars. Yaakaar naa le 8 mars ñu ngi ci doon woote jàmm ak dal ak calme lañ ci doon woote, mais malheureusement, comme ni nga ko waxee rek, gis nañ ne liñ ci doon xaar gisuñu ko, ndax vraiment li ma wax rek, mbëri il faut ñu am benn compéré, il faut ñu am xelaatu xam ne ñoom dañoo war a weesu fi ñu nekk, muy Siteu bu Ngor, muy Boy Diop 2. Yaakaar naa kere plateau bi leen nit ñi tegal, plateau la boo xam te ne ni nit bëri na 100 millions te toogu ci, ñu def fa ay moyens. Di ci sant nag ku mel ni suñu grand Abdou Aziz Ndiaye, ndax gis nañ taxawaayam ci ñun, gis nañ tamit vraiment nim ñu ubbilee boppam ci boppam, nim ñu ubbilee ci boppam, yaatal ñu ci it. Di sant tamit rakkam Baye Ndiaye, ndax yaakaar naa loolu ñoo ko fa indi, taxawuñu li ca war yëpp ñu def ko ca ba mu mel noonu. Kon na leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, ndax nag nit su defee lu baax dañ ko war di wax, di ko sant, di leen ñaanal seen produit yi yor, muy diwlin Jador ak yeneen produit yëpp, suñ borom def ci tawfeex. Koor gaa ngi ñëw, Sénégalais yi nañu dem consommer ji diwlin Jador bi, ndax diwlin la boo xam ne ni diwlin bu am solo la, amul benn cholestérol, tey yaakaar naa boo ko lekkee na gaaw a rees comme ni ñu ko waxee. Kon nañ ko jàppale, te doomu réew mi la, te doomu réew mi nag bu amee produit ci réew mi dañ ko war a jàppale, surtout ñi nga xam te ni ñëpp ci réew mi lañ dëkk, yor ay produit, dañu war a jàppale. Mais surtout moom, ndax moom day fiy jàppale doomu réew mi, dugal loxoom ci lépp lu doomu réew mi def. Ku mel noonu dañ ko war a jàppale. Gis nga ko ci gàmm yi, gis nga ko ci màggal yi, comme ni ñu koy waxee. Ku mel noonu nag social dañ ko ci xam, kon dañ ko taxaw jàppale ko bu baax a baax ci ay produit am, ndax yaakaar naa lu produit yi gën a dox, mu gën a mën a jàppale askanu Sénégal, gën a mën a jàppale jeunesse bi. Dañ koy sant di ko gërëm. Di nuyu tamit ku mel ni Pape Abdou Fall, ñu nekk ak moom di liggéey, di suñu kilifa, di ko sant moom it, di ko gërëm, di ko nuyu baax a baax. Ku mel ni El Hadj Yande Diop, ku mel tamit Dieng Production, di suñu xarit, di suñu mag, di suñu lépp, wax dëgg Yàlla, di suñu wóllëre, ñu am ay relation yu am solo. Ñu ngi leen sant ñoom ñëpp, leen gërëm. Di wax ne Fatma, waa Assane Ndiaye Baol sama frère la, kooku du ma ko sant Fatma, kooku sama frère la, sama mag la, sama xarit la. Li ñu séq moom xam na ko, xam naa ko, du la ñuy wax ci ay télé ak yeneen promoteur yëpp, ku mel ne Jamaïcain, Ibulaay, Modou Baye Fall, Mor Diouf Production, gis nga seen taxawaay kera, ak Fouta Production, Ousseynou Laye, ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay kera. Vraiment ñu ñëw soutenir ñu, taxawuñu.
Accompagne ñu ci bis bi, doon ñu jàppale. Kon da leen sant ñoom it, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Amuñu fu seen fu suñu cant yam ak suñu ngërëm. Fatma, tey muy Boy Diop, muy Siteu bu Ngor, war nañoo mën a xool plateau bi leen nit ñi defal, bi ñu leen defal rek, ñu fexe affaire bi àgg ci jàmm, ndax dafa am ay genre plateau yoo xam ne nii mbër mi daf ci war a porter image am. Li may wax nag, peut-être ñoom mën nañu ko bañ a xam, mais dafa am ay bis yoo xam ne ni mbër mi da ci war a porter image am, taxaw wax ak ay fans club, wax ak sénégalais yi ñu dégg ko, ndax dañuy dugg ci cadre boobu ne cadre professionnel la. Ñoom doonatuñu ay mbër yu ndaw, ndax su fekkee da ngay jóg gox jóg topp la rek, yow nekkatoo mbër mu ndaw. Seen ay kàddu tamit ñu leen di ñaan ñu defar ko, xam ne lamb mën nañ koo def sans violence, lamb mën nañ koo def sans dara, ci fair play, mu jeex ci jàmm, kii daan daan, kii daanu daanu. Ndax tey ku daanu Sénégal nga dëkk, ki daan Sénégal dëkk, te ñoom ñëpp suñu ay rakk lañ, suñu ay jarbaat lañ, suñu ay doom lañu, lépp ci réew mi la xaj. Ñun daal ñu ngi leen di soññu, di leen ñaax ñu gën a góorgóorlu, gën a xool seen communication, gën a nooyal yëf yi nag, ndax instant yëf yi nooy la laaj. Fatma, xam nga dama wax na yëngu, mais instant yi daa laaj nooy. Waaw, non, nan nooyal tuuti nag, ndax vraiment affaire yi doy na waar daal. Te it non pas dépassé sax, ndax ñun mënuñoo def lu ñu dépassé, ndax tëgg nañ fi làmb bu ne, mais bii moom wax dëgg Yàlla làmb la ci biir làmb yi quand même.
D'accord, làmb la ci biir làmb yi. Fallou Ndiaye jël Adrien Senghor, moo ko tey wala coow la bëggoon wala lan la ci jublu woon? Ndax ñaari xale yi, Adrien Senghor 3000 places la woon. Gis nañ ni ñaari xale yi, Adrien Senghor kiiwu leen, dem na benn instant boo xam te ni sax ñi nekk ci biti moo ëpp ñu nekk ci biir, mu mel ni comme si c'était que ni jour boobu mooy jouru làmb ji. Fallou Ndiaye coow la ci bëggoon, am na ko. Dégg nga commentaire yooyu noonu, dégg nga?
Waaw, non, mais xam nga loolu moom yow sax yaa ngi koy ci ñi koy wax nga bokk ay muudaan, te yéen a koy wax ne Fallou Ndiaye coow la ci bëggoon, am na ko, mais demeewul noonu, Fatma. C'est-à-dire li am solo mooy duñ def benn investissement, jël ay matériaux jàmm andi fa, andi ay écran, luy ay andi ay podium, wut ay chaise, defar ba mu mucc ayib, di xaar coow rek pour mu jeex ku ne ñibbi. Loolu wax dëgg Yàlla war nañoo xam ne suñu gis-gis ak suñu gëm-gëm dépassé woon na loolu. Li ñu gëmoon mooy def face to face boo xam ne nii sénégalais yi dañuy xam fan lañ jëm, wax suñ programme déroulé, xam fan lañ jëm. Comme tey jii ni politiciens yi nekk ci campagne bi di déroulé seen programme yi, xam fan lañ jëm ci datu élection yi. Ñun dimanche ajuma boobu la di 8 mars, dañoo war a wax sénégalais yi fan lañ jëm, Boy Diop, Siteu bu Ngor, fan la seen combat jëm, dayo combat yi fan la toll, yi PSNT xool niveau combat yi fan la toll. Te loolu dañ ko doon sondé vendredi le 8 mars. Malheureusement suñ boom sottali comme ni nga ko waxee, gis nañ ne li ne ci biti moo ëpp li ne ci biir. Bien vrai que ne ci biir feesul woon, mais li ne ci biti moo ëppoon li ne ci biir, ndax Siteu bu Ngor ay supporters am commencé gu ñoo dugg, seen kaar yi ñu ngi ci yoon bi, yeneen kaar egsi na, ñu ngi commencé rang dagg bi pour dugg. Malheureusement li xew-xew am fa, waaye nag dañuy xam ne suñ borom bu dogalee jàmm mënu ci dara. Waaye ñun suñu mbébét ak suñu sabablu mooy defoon face to face boo xamante ne ni buñ paree Sénégal yëpp dañ ciy waxtaan, ndax nag ñun face to face bi àggul, mais wax dëgg Yàlla biñ fa jógee ba nii may wax yow, ba tey jii may waxee ci lundi, Sénégalais ñu ngi waxtaan ci Siteu bu Ngor, Boy Diop. Loolu Yàlla suñu boobu moo ko dogal. Combat la boo xam ne niveau foofu toll, dayoo foofu toll, force nii dañ ciy wax, neexaluñ ci kenn pour mu wax ci, wax ji moom mënta ñàkk.
Mais côté coow li noo gisee muy Diop 2 ak ki nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor?
Rafetlu ñu ko, moo tax ci début bi ñu ne leen nañu rafetal seen ay kàddu, wàññi tension bi, ndax nag wàññi tension bi mooy tax seen supporters yi gën a mën a am compréhension. Nañ seen supporters yi tamit xam ne Boy Diop ak Siteu ay frères lañ, ñooy mayante xaalis, lamb bi day jeex, dañoo war a continuer yeneen relation, ndax ay jeunes lañu, ñaari xale lañ, bokk ci dëkk ci réew mi, seen rivalité du continuer. Nañ xam ne benn tàkkusaan moo leen jotee, mën nañuy kaf di ree, mbalagante, def seen ay live TikTok comme ni ñu koy defee, di mbalag, di kaf, di ree, mais nag violence moom wax dëgg Yàlla seentuñu ko ci te bëgguñu ko ci, Fatma.
Mais est-ce que lieu bi nga ko defee boobu probable woon na que Siteu bu Ngor ak Diop de Grand Yoff bi? Ndax boo gisee sax nga naan est-ce que probable na, est-ce que loolu tamit bàyyi woon nga ci xel que Grand Yoff?
Waaw Fatma, lieu bi ñun gisuñu ci benn problème. Man bi ma fa demee def visite de lieu bi, satisfaction laa ci amoon, ndax damaa gëmoon ne stade la boo xam te ne nii mën nañ fa organiser lu ne. Mais nag malheureusement ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si muy waa Grand Yoff, gis naa ne am nañ ci taxawaay bu am solo boo xamante ne def nañ ko, ndax ku mel ni Fouta ñëw na taxawuñu ak ay frères am yëpp ñëw jàpp ci, bëggoon rek mu àgg. Gis nañ ne mbër yi seen fans club yi bi ñu ñëwee ñoom face to face taxul leen a jóg, am na leen lu leen taxaan a jóg lu face to face, te xaaruñu lool ci ñoom. Yaakaar naa bu ñu defoon exemple tey ni ko Eumeu Sène defee barki démb ak Sa Thiès, Bombardier def ko démb ak Franc, yaakaar naa te ñooñu ñoo leen gën a nekk ay mbër yu mag, te jàpp naa seen i ay kase moo gën a cher ñoom seen kase yi.
Buñ ko xoolee foofu rek, ñoom war nañoo mën a dépasser ne ci ay plateau di xeex wala ñuy buuxante wala ñuy indi yenn affaire. Il faut ñoom ñu dugg ci cadre professionnel, xam ne ay professionnel lañ. Fay ñu leen pour ñuy xeex signature du contrat, dañu leen a fay pour ñu dem ci làmb ja xeex. Bu dee xeex dong lañ bëgg, am nañ 20, 25 minutes yu ñu mën a xeexee, ndax grand combat may ne la 10 minutes, may yàlla 10 minutes, may yàlla 5 minutes, xaw ma 3 minutes. Bu dee xeex kay, am nañ fu ñu mën a xeexee. Kon
Gis nañ fa ay arme tamit génn fa.
Waaw, loolu lépp duñ ko rafetlu, ndax loolu lépp lu rafet te xaaruñu ko ci làmb, te làmb soxlawut loolu. Li làmb soxla mooy dal, calme, ñu bëre combat bi, mën nañoo soo def seen ambiance, ku ne neexal say fans club beeg say supporter beeg, mais violence du am. En tout cas ñun xaaruñu ci violence, te it wootewuñu ci violence. Te incha Allah nañ programme face to face boo xam te ni incha Allah rabbi dañ ko réglé ne cocc, ndax nag àdduna moom la bett man la, waaye bii di ñëw moom am naa yaakaar ne ñun dinañ leen gën a fagaru bu baax a baax suñu ay matuwaay yoo xam te ne nii képp ku sëqat ba mu sens moom dina métti ci yow trop, ndax nañ teg dispositif sécurité boo xam te ne nii képp koo xam te ne nii yàq moo leen di saboté, di ngeen te évacuer, génne la ci lieu bi ñuy defee signature contrat ba nga xam ne benn coow du fa am.
Kon am nga ay matuwaay yoo ci jël?
Non, bu baax, am nañ ci ay matuwaay yu ñu jël. Lamb ji, signature contrat yi ñëw, même ba jour lamb ji sax yëpp nañ ci jël ay matuwaay yoo xam ne nii incha Allah nañ def le tout ba lamb ji incha Allah benn violence du ko yàq te daa du ko yàq. Te it vraiment ñun suñu gëm-gëm ak suñu philosophie, doo organiser ay signature contrat mu yàqu, doo organiser ay fes ay lamb mu yàqu wala muy toj. Kon loolu am na, dinañ ci jaar matuwaay yoo xam ne ci kàttanu Yàlla am nañ yaqin ne incha Allah buñ fa ñëwaatee dinañ gis leen lu signature contrat bu yàqu.
Ñu ci investir mat na 5 millions face à face.
Waaw, non, xam nga investissement moom ñun dañuy investir, ñun moom duñ xool sax li ñuy investir ak li ñuy def. Bu ñuy def investissement dañuy gëmul def rek, ndax xam nañ journée bi ñu am, xam nañ événement bi dayoo bi ni mu toll. Yàlla xam ne defaguñ ci dara, liñ ciy def ci kanam mooy fuuf liñ ci def, liñ ci defagul nii, ndax liñ ci defagul nii dañuy doo commencé rek. Mais lamb ji liñ ci bëgg a def yëpp dafay bare. Tey ku mel ni Siteu bu Ngor, ñu ngi koy waajal benn marque boo xam te ni marque am lay nekk. Ku mel ni Boy Diop, nañ ko créer benn marque boo xam ne nii marque am lay nekk. Am nañ ko sax, mais seen marque yooyu bëgg nañ cee liggéey ak ñoom noo xamante ni incha Allah ñoom bëri nañ ci gis seen bopp. Ki nga xam ne mooy jëmmal loolu, defaral leen ko, incha Allah na ci gis boppam. Ñun moom dañuy toog, dañ leen faciliter rek pour mu yomb. Benn jumtuwaay boo xam ne dañ ko teg, Siteu bu Ngor na ci mën am xaalis, Boy Diop na ci mën am xaalis, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi koy prévoir, yoo xam ne ni incha Allah mbëy na ci gis seen bopp 100%.
Le fait que nga tëgg làmb, Diarratou Promotion promotionnel na boppam ñaari combat yi. Fallou Ndiaye duñ ko mën a xaar le mois de mai, ndax gis nañ ñu ngi ci koor avril, après dañuy dugg ci mai bi, te gis nañ promotion bi sax kon du kii du bari ko lañ ca war a def, ndax mai bi 19 mai la, ci cat bi nga nekk, loolu la lañ ci mën a.
Waaw, non Fatma, li ñu mën a xaar bari na, temps bi gàttul, ndax de presque instant yi 2 mois quelques jours des na. Kon temps bi gàtt na, temps bi gàttul. En même temps ñu ngi ci koor gi, koor ku xam-xam ne dalu la, dinañ ci gën a xalaat, gën cee def ay production yu am solo, gën cee liggéey li nga xam ne moom la ñu war a jëmmal ci làmb ji, ba nga xam ne incha Allah buñ koy tee mois de avril, ñun dañuy daal di génne rek ay vidéo, la ñuy commencé génne di par benn, di génne par benn rek, jëm ak moom le 19 mai incha Allah. Lépp lu war dinañ ci waxtaan ak équipe bi woo ko war a liggéey, ñu ngi ciy waxtaan ak ñi ko war a liggéey, ku mel ni Buzz Pro, ñu ngi ciy waxtaan ak ñeneen ak ñeneen. Dinañ fexe ba lépp lu ñu ci war a def incha Allah rabbi, bala ñoo koy te dinañ ko def, ba nga xam ne ni buñ naanee ndox rek incha Allah dañuy jublu ci promotion bi 100% nag, dina jëmal bis bi. Am na suñu ay frères yoo xam ne ni am nañ ci ay journée, ku mel ni Modou Parcelle mu ngi war a ñëw le 4 mai, ku mel ni Baye Ndiaye mu ngi war a ñëw le 5 mai. Ay suñuy frères lañ, dinañ leen accompagner, jàppale leen seen promotion yi comme il le faut, comme ni ñu ko doon defee tout le temps. Bu ñu fa jógee incha Allah dañuy jublu le 19 mai nag, bu neexee Yàlla ak yonent bi. Gis nañ tamit ku mel ni Mansour suñu frère waa ñëw le 1er mai, Modou Baye Fall le 20, le 20 kële, comment dirais-je, le 18 am na kuy tëgg, mooy Ousseynou Laye. Ñoom ñëpp suñu ay frère lañ, ñu ànd rek liggéeyandoo ci, vraiment liggéey ensemble, affaire bi gën a avancé, ku ne gis sa bopp. Ñun loolu la ñuy ñaan, et puis lamb gën a jëm ca kanam. Makan Beng tamit day ñëw avril. Promoteur waaw, ku mel ni suñu frère Makan moom it war naa ñëw ci mois d' avril bi, le 28 avril suma juumul. Aline Sey ak Quent, muy journée bu neex ak claf bi. Jamaïcain suñu frère moom it waa ñëw la 4 août. Ibulaay tamit c'est la même chose. Vraiment muy ay jàmbaar ñoo xam ne ni ku ci ne am nga journée boo xam ne yaa ngi koy waajal. Di ñaan Yàlla journée yooyu yëpp suñu boobu def ci jàmm, def ci tawfeex, def ci lu kawe njort, promoteur yëpp ñu mën cee gis seen bopp, am ci nees total, ndax ñun suñu gëm-gëm loolu rek, lamb moom ñun ñoo ko bokk. Nañ ci accompagner, ku ne jàppale sa morom, lamb jëm ca kanam, Sénégal jëm kanam, ñun ñëpp ñu di ko ak jàmm. Mais li am solo daal mooy le 19 mai incha Allah date la ci biir date yi, lamb la ci biir lamb yi, te incha Allah buñ càggee nañ xam ne lamb la ci biir lamb yi, ndax nag bis la boo xam te ni duñ ko foyee te duñ ko caaxaane.
Non, loolu moom kenn waxatu ko, Fatma, duñ ko. Non, loolu kenn waxatu ko.
Su ma woowee daa ani gémeur bi.
Waaw, non, Magan sama frère la, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di nuyu promoteur yëpp, di leen ziar, di leen jox ku ci ne sa wàccuwaay, di wax ne daal vraiment li des ci saison bi, yàlla na suñu boom teg loxo, promoteur yëpp gis seen bopp, am réussite totale. Ñun loolu la ñuy ñaan te yàlla na ko suñu boom def.
Ino kaynak yoon fa.